Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV ak Xibaar TV, comme ni nga koy waxee, tey ñu ngi déplacé wu ñëw ba Thiès ci ngéntal ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Ndiaye. Ñu gën ko xam ci artiste bi nga xamante ni mën naa ni li muy liggéey am na solo bu baax a baax ci li muy def. Ñu toog ak ki nga xamante ni moom mooy borom këram, fas yéene waxtaan ak moom, ndax nañ ne boo demee ci ay ki nga xamante ni moom mooy ku ñuy tudd wala yu demee noonu, da ngay dem laaj ki nga xamante ni mooy borom këram wala ay mbokkam, nga waxtaan ak ñoom. Jëkkëram laa toogal ni fas yéene ko dalal. Alsaan, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Waaw, maa leen di fay bu baax a baax baax a baax.
Naka tey?
Waaw, ça va, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax waay.
Ñu ñëw fekk la fi nga xamante ni moom mooy Thiès, ngay tudd sa doom. Ku la xam-xam sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Ndiaye. Tey boo ñu doon wax ci Ndeye Ndiaye, lan nga ñuy wax?
Waaw, mais Ndeye Ndiaye moom, je pense que ni wax ci moom dina yomb, parce que jigéen bu baax la, xam nga, jigéen bu respecté jëkkëram la, jigéen aussi boo xam ne la tamit que ni dafa bëgg ay mbokkam, bëgg ay mbokku jëkkëram. Donc nit la, nit bu yaatu. Maanaam tey bu nit ñi doon maanaam di seeg, maanaam di jéem a wax kan mooy Ndeye Ndiaye, bëgg ko juger ci li muy joué wala ni mu mel ci joué ci jeu bi wala personnage bi muy interprété, da ngay juum, parce que c'est diamétralement opposé ak Ndeye Ndiaye bi nga xam ne ni, xam nga, moom waaw, moo nekk ci kër gi. Waaw, muy nit ku yaatu nag, waaw, nit ku baax nag.
D'accord, comme ni ma ko waxee, nga nekk artiste moom tamit noonu, est-ce que yomb na ci biir fi nga xamante ni ci lay sëy ci kër?
Waaw, mais xam nga tey pour man booboo gën a yomb, parce que tey ñaar ñoo xam ne ni ñoo bokk leen lu ñuy liggéey. Pour man foofu bu fa problème amee rek mooy parce que ni ko ñun ñaar ñëpp kenn xamul li ngay liggéey, li nga ci li nga nekk lan la. Man je pense que ni fii la gën a yombee, parce que man xam naa moom bu may dem tournage, moom xam na fan laa jëm. Moom bu jógee aussi tam di dem ci liggéey bi, dinaa xam ci ban liggéey la jëm, parce que liggéey boobu laay pratiquer comme moom. Donc on fait la même chose, donc foofu ko pour man waru am problème, waaw.
D'accord, comme ni ma la koy waxee sànq rek, maa ngi koy wax ki nga xamante ni moom mooy MC, mu nekk artiste boo xamante ne nii ci wàllu théâtre, kenn mësu ko dégg ci wax ju ñaaw wala ci dara li nga xamante ni moom mooy sëy ci sëyam, dem fi nga xamante ni moom mooy liggéey. Tey artiste bu mu nekk, des fois boo déggee yenn rumeur yi ñu koy wax, loolu naka la lay def sa soxna?
Waaw, mais xam nga tey ba ma sëy ak Ndeye Ndiaye ba léegi, wala ba ñu nekkee ba léegi, ba ma ko takkee ba léegi, dégguma maam sax nit wax lu bon ci Ndeye Ndiaye. Waaw, non mais waaw, mais xam nga tey par exemple tey la loolu laa lay wax nii tey, maanaam tey man tey bu fekkee ne tey que ni man ci liggéey bi laa nekk di ci liggéey, xam nga, bon, di ci diriger ay nit, xam nga, donc di ci bind, xam nga, di def la mise en scène aussi tamit, xam nga, di def yu bëree bëri ci liggéey bi. Tey man tey bu fekkee nit ñi tey dañoo jaawee le personnage et la personne, man ma mer ci, mooy que ni man kon liggéey bi ma nekk ni naa génn dem sama yoon. Xam nga ma expliqué, c'est que man maay expliqué nit ki ne ko kan lan mooy personnage ak lan mooy personne. Et après personnage bi muy interprété, rôle bi muy interprété, ñu ne ñu ko ciy critiqué, après man maa ko yée dama ci sama bopp. Ah, kon man xaw ma li muy, kon man li muy liggéey ni xaw ma ko, damay tâtonner.
D'accord. Waaw. Fu ngeen xamante?
Ci théâtre lañ xamante. Loolu moom yàgg naa ko wax, parce que théâtre moo ñu boole. Xam nga, théâtre lañu xamante, après ñu ànd ci di ci liggéey, xam nga, ay ati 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 at ba Yàlla dogal sëy suñu diggante, xam nga. Donc waaw, théâtre daal moo ñu boole, waaw.
Référence bi ñu koy wax ci artiste bu jigéen, donc dañ naan Ndeye Ndiaye, parce que comme ni ma la ko waxee, mi ngi sëy ku nga xamante ni kenn mësu ko dégg ci fenn. Te gis nga artistes yi yenn yi ni mu demee, dañuy am léegi jëkkër, bu subaa ñu tas. Moom ba tey mën naa ne mooy exception ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy actrices yi sëy. Tey boo amee jabar ju mel noonu, naka la lay def?
Waaw, mais fierté la, parce que man gëwma lu ñuy wax. Ah, am na mbir yu bëree bëri yu ñuy wax ci artiste yi, gëwma ko. Comprendre nga, mooy l'art ne nourrit pas son homme, man gëwma ko. Ça dépend de comment, xam nga, bi ngay interpréter sa métier bi ngay def, nan nga koy jëlee. Moi je pense que ni loolu mooy loolu la ñu war a wax, maanaam pas l'art ne nourrit pas son homme, mais man nan laa koy jëlee, xam nga. Donc quand on dit que ni artiste yi du ñu sëy, man maanaam gëwma ko, parce que xam nga Ndeye Ndiaye nga wax, mais y a pas mal d'artistes yoo xam ne tey suñuy mag yi, suñuy maam yi wala suñuy yaay yi yoo xam ne tey ba ñuy sëy yàgg na te ba léegi tasuñu, xam nga. Donc suñu borom nag moo tudd sëy, moo tudd tas, xam nga. Donc le destin moom kenn mënu ci dara, loolu moom day am par la force, ak lu ñu mënti demee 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 day am, xam nga. Mais damay ñaan Yàlla loolu duñu dal, parce que maa moom déggoo nañu, du ñu réeroo ci dara. Xam nit koo xam ne tey doon réeroo ci dara, maanaam da ngeen di waxtaan ci lépp, même bu problème amee tey, xam nga, kenn du rus sa morom. Bu may man maa tooñ, dama koy naan: "Ah soxna si, maa ngi jégal de." Bu dee moom moo tooñ, dama naan ma: "Ah, maa ngi jégal de."
Xam nga, ñu régler problème bi, après ñu avancé. Et je pense que noonu ñuy dundee noonu tamit, waaw, xaw nañoo jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, te ci noonu la ñuy bëgg di continuer di ko dundee. Xam nga, ba tey gis suñuy doom ak gis suñuy sët. Xam nga, waaw, loolu daal lañ ñaan Yàlla bu baax a baax.
Amoon nañ mbégte.
Waaw, mais fii la ëppee mbégte bi moom.
Yàlla na see bi yàgg.
Amin, amin, Yàlla na tamit. Waaw, yéen tam aussi presse bi, ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que tey aussi tamit bu gars yi tollee fenn fii, am ngeen ci part responsabilité, parce que bu dul yéen kenn du gis gars yi. Waaw, xam nga, donc di ko dañ leen remercier bu baax a baax aussi.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf, merci beaucoup. Ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar ak Xibaar TV, ñi nga xamante ni ñu ngi toogal artiste bu mag bi nga xamante ni bu ñu fàttalikoo jamonoy Saneex, moom moo nekkoon naar bi te du doon wax lax laf baabu moo jur yooyu yëpp. Yaa ne ko père nekk na ci li nga xamante ni nii marqué na Sénégalais yi. Dama lay jox nga nuyoog mbokk yi, après ñu di ko moom ci waxtaan bi. Père, maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, mais fay nañ leen waa Feeling Dakar, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu àdduna wërngal këpp, di ñaan jàmm ci Sénégal ak bitim réew. Fépp fu waay nekk rek, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Lan moo sa teewaay tey ci bisu Ndeye Ndiaye?
Waaw, mais kooku moom question bu lab géej la quoi, parce que Ndeye Ndiaye sama élément la, jëkkëram Alassane Gueye, macha Allah, sama élément la, samay doom lañu. Alors ñu ànd ndoo ci aar bi, defandoo ci lu bari. Vraiment ñu rampe sama kanam, ma gis leen ñu apporter lu am solo, lu rëy ci théâtre sénégalais. Ba tey jii munoo tudd artiste te tudduloo Ndeye Ndiaye. Donc kon bu xewlee faw ma teew fi, teew fi ngir sama kër moo xewle, mais teew fi aussi ngir sama njaboot, waaye aussi teew fi ngir kóllëre, wane aussi sama présence, que ni je suis toujours avec ces gosses, et di leen ñaanal vraiment réussite bu baax a baax.
Père, nga marqué woon sa empreinte jamono jooju, mais dañoo jékki-jékki gisatul la, Sénégal yi di la laaj fan nga nekk.
Waaw, bu ma côté bi gisul rek, am na côté boo xam ne mi ngi may gis, parce que du nit du chaque jour nga fes, du chaque jour nga wane sa bopp. Te aussi tamit li ñu naan xar day weesu mbote, di nga dem ba benn moment boo xam ne nii di nga am benn recul, ba pare say mbirum bopp ak mbirum àdduna, mbirum jàmboot ak yeneen ak yeneen mun na la tënk, ba tax na nga lëlu. Mais teewul aussi tamit mun nga nekk ci bañ a fës tamit, mais nekk ci suuf di liggéey liggéey boo xam ne nii nit ñi duñ ko gis. Waaw, parce que liggéey day fës ah wala mu nëbbu. Donc dafa am zaahir, am baatin, n'est-ce pas? Waaw, am lu feeñ, am lu nëbbu. Am na loo xam ne nii nag day nëbbu, te li nëbbu moo ëpp liy feeñ, waaw.
Lan ngay tontu ñu naan dañ la écarté ci groupe bi Soleil Levant?
Non, man je suis membre de la troupe Soleil Levant et je serai toujours membre de la troupe Soleil Levant. Te mbirum Soleil Levant nag moom, vraiment répondre naa ci ay yoon yoon. Su doon sama sago, dootuma duggati ci débat boobu. Soleil Levant, c'est ma troupe. Les membres de Soleil Levant sont mes frères, samay sœurs, ñoom ñoo ci nekk. Alors ñooñ, on a grandi ensemble. Li ñu def ci art rëy na, bari na. Donc teg nañu seen empreinte ci art, marqué nañu seen époque. Donc ñooñu njukkal rek lañ leen war a delloo.
Mais nekkul dara.
Di leen sargal. Non, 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 man bu ma mënulul dara waa Soleil Levant, waa Soleil Levant mënuñu ma mënal dara. Donc lu dul bànneex, jàmm, kóllëre, donc teraanga, mbokk ak koñ bi ñu dëkk ak yar ak màggandoo gi ñu ànd ensemble màggandoo ko.
Parce que Sénégalais yu bari dañ lay gis ci yenn série ñu nekk, dañ naan fii sa place la. Looloo tax aussi tamit xam naa looloo tax ñu inquiété wu di la laaj.
Waaw, fii sama place la, mais tamit bu fa keneen nekkee rek, c'est parce que kooku foofu place am la, parce que nit moomoo lépp, mënoo lépp, n'est-ce pas? Tu ne peux pas être omniprésent, omniscient et omnipotent. Donc li nga xam ne nii moom nga war a def, da nga koy def ba mu mat sëkk bu jotee, ak fulla ak fayda. Mais bu loolu jeexee, ñeneen nekk ci tamit ak lu mu mun a doon rôle kin ko jox rek, c'est parce que kooku da koo mérité. Donc su ma fa amoon place, dama fay nekk. Waaw, mais xëy na peut-être ña fa nekk di ko doxal, ñooñu loolooy seen place, dama leen ko war a nangul modestement.
Jërëjëf papa, kàddu yi am na solo.
Merci beaucoup, jërëjëf.